Thème ren bi moom mooy lan mooy taxawaalu njàngale ak yar ci bañ a àgg ci ak ëppal, ndax ak ngëm bu ëppee moom mooy jur extrémisme, djihadisme ak xelu xeetoog loolu. Kon nag da ngay gëm te jëfe ndigal te ànd ak dal te ànd ak sam xel.
Baay Laay ba mu wootee, ñëpp la woo. Ku wooy jinne ak malaaka, waxatuma la nit, ñëpp la woo. Jullit yi, laayeen yi, murit, tiijaan, xaadir, ñaseen, ñëpp la woo. Woote bu jëm si diine moom, vraiment day matale.
Di leen wax ñu gën a topp rek Yàlla, te xam ni jamono bii ku jaamuwul Yàlla ku ne perte nga. Dee gi bari na te ndaw ñee si ëpp, mag ñi tamit ñi ngi dee. Lu ne nag am na, waaye nanu gëm ni Baay Laay mooy Seydunaa Muhammad. Loolu rek laay range, moom laay wax jeunesse bi. Nanu gëm ni Baay Laay Rasul Laay moo ma démb, moom moo ma tey. Nanu gën a yokk ci seen ngëm ci Baay Laay.
Ci gàttal, mën nañoo wax ni que Seydina Limaamu moo nekkoon, moo weexoon démb ci Medina, ñëw ñuul tey fii, woote wooteem bi mat na ay junni at ba tey fayul. Ñoo ngi continuer di wëyal woote bi, di wuy si, di ko teewee ak ànd seeg njabootam geeg sëtam yeeg ñëpp, macha Allah.
La situation oblige, moo tax organisation bu demee nii, moo tax ci ndigalu sanga yi ñu tas affaire bi ci dëkku Laayeen bu nekk, ndax pour éviter rassemblement bu bari bi ak et cetera, moo tax gars yi defee ko nii. Waaye boo demee Cambérène, ñi ngi ko fay màggal, di ko fa célébrer actuellement. Nga dem Ngor, nga dem bépp dëkku Laayeen, actuellement ñi ngi koy def. Xam nag situation bi oblige.
Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam moom moo woote aji boo daaya laay. Ndax Baay Laay bi mu wootee dafa woo nit ak jinne. Moo tax tey ñu ñëw wuy ci 141e appel de Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Ndax tey jii xeet wu nekk dafa am yonente. Kon tey xeetu lébu am na yonente bu fi wàcc di Seydina Limaamul Mahdi. Loolu moo waral tey suñu teewaay.
Appel bi moom def naa ne gis ngeen ni mu demee. Lépp waralu ko nag lu dul feebar bi fi nekk moo tax mu demee nii. Waaye def naa ne ku gis ni mu demee xam ne macha Allah, sang bi nga xamante ne ni moo oote woon ba tey ñu koy sargal. Li mu oote woon, ku ñëw fi rek di nga ko gis, muy yar, surtout yar ci ndaw ñi, joxe cër, am kilifa, topp ci siraatul mustaqim, yoonu siraatul mustaqim. Donc ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Diine éducation la, te éducation day matale. Nañu topp ndigal. Ñay joxe ndigal, xam naa duñ leen dugal foo xam ne du fu jëmuwul. Nañu topp ndigal rek, fu ñu leen digal ñu jaar fa. Conséquences yi daañ ko ba si gis, te côté positif rek lay doon, incha Allah.
Sensu appel bi mooy fexe at bu jot ñu fàttali waa àdduna ne Seydina Limaamu Mahdi alayhi salaatu salaam feeñ na ne mën a démb ca Makka maay Muhammadu Rasulullaay, ñëw na mën a Muhammadu Rasulullaay maay Limaamul Mahdi fii. Loolu nag dañuy bañ ku dee dem àllaaxira ne déggoo ko woon. Baay Laay woote na, def na fi 26 at dem. Taawam wuutu na ko muy Seydina Issa Rohou Laye, toog na fi 40 ans. Xalifa yi toppante, kenn bu mu dem àllaaxira naan déggu moon woote bi. Baay Laay nee na Yàlla ma yónni, maay Mamadu Rasulullaay sallallahu alayhi wa sallam. Naka nit ñi dégg li mu digle moo gën lépp, ndax mooy baatu laa ilaaha illallaah. Li mu digle moo gën lépp, ndax col gu weex benn col gu gën koo sell. Li mu digle mooy ay jàkkam da caa mas a prévoir place su jigéen ak place su góor. Bi nit ñi ci Sénégal naan jigéen du dem jàkka, boobu télévision yi nekk guñ fi pour mën laa wan ne Màkka ndekete Kaaba ga góor ak jigéen ñu nga fa. Il a fallu que télé yi ñëw ñu wane Màkka góor ak jigéen nekk fa di tawaaf, te jàkka yëpp jublu ci Màkka ci Kaaba ga, ñuy soog a xam ne ndekete jigéen bokk na.
Moom nag mu jël ay ak ay ndawam, ay góoram, ay jigéenam, boole leen pour ñu ànd jàmm ya. Moo tax mu ne góor ak jigéen, mag ak ndaw ak xale le jàmm ga ñoo ca maasa naaj ak teel.
Am nañu sunuy institution, la santé avant tout. Te daaw santé bi la woon. Ñiy woote ne comme que situation bi la, te ñaan ku ne foo manti ne mën nga fa ñaan. Ñu joxe mesures yi, taalibe fekk leen ca.
Waaw, organisation ren bi waaj nañ ko, waaj ñu ko, ndax dañ ni woon yor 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 du am. Ñu toog ba si guddi gi si la annonce bi jàllee. Fi ne ku fi ñëw rek da nga fëgg sa yére daaw sol, waaye ñëwee woo fi na nga daan ñëwee. Te ku fi ñëw tamit tey ngëm moo la indi. Kon nag yal na Yàlla gën a yokk sunu ngëm si Seydina Limaamu bu baax a baax.
Jeunes yi comme mag ñi ñëpp soxla nañ lu ñu mën a dundalaatee seen ngëm ci Seydina Limaamu. Moo tax ci situation bi ñu saisir occasion bi, ni ñu ko may, ni ñu ko situation bi may, jéem ko organiser nii. Waaye it ku sañoon it mu doon comme na mu daan doone. Ñu ngi ñaan Yàlla nag si dee déwén incha Allah, Yàlla dimbali ñu ba nañu ko daan célébrer, ñu célébrer ko noonu. Saafonte bi lépp daal ni ko comme ni ko nit jullit bu nekk ni muy dëggalee ngëmam rek, Yàlla dimbali ñu ñu mën a dundaat situation bi incha Allah.
Ñu gën a yokk seen gëm-gëm ak seen diine, respecté seeni waajur, parce que duñ leen digal, duñ leen teggi ci yoon bu baax bi. Ñu tegu ci yoon bi, xam li leen war, jàpp seeni sëriñ, wëyal lépp, di jàpp di julli, parce que moom moo yor lépp. Parce que soo amee diine rek, dara du la jaaxal ci àdduna.
Ñun Laayeen si foofu laa koy jëkkee. Baay Laay sallallahu alayhi wa sallam dafa ñu waxoon ne jamono dina ñëw, dina jëngatu trop, ay jikko yoo xamante ne yi bokkul seeni jikko daf fay ñëw. Waaye nag comme que yéen a bokk jamono, àndandoo leen ak ñoom si loola, waaye bu leen ko dugal seeni xol. Moo tax ñun Laayeen doon ñu gis dara loo xamante ne lii lu neexul Yàlla la.
Ñu gën a farlu ci diine, ndax diine nekk na loo xamante ni mooy base fondamentale. Soo amul diine rek, dara doo ko am, ndax diine, buñ ne diine ne éducation, te éducation ci diine la commencé. Kon may ñaan sama mbokku jigéen ñi ñu respecté diine te xam fi ñu bokk tamit, te di ci gëstu lu bëree bëri.
Suba gi xol yëpp ànd nañu comme weeru koor bu ñuy wori ngir lan? Ngir ñaan suñu borom, ngir bàkk suñu borom turu Yàlla wi, waaye ngir également màggal woote Maam Limaamu Laay bi, délivrer un message ñu xam ne yonent Yàlla bi day feeñoon na. Bu ko kenn méng, ndax Baay Laay du sëriñ, Baay Laay du wàllu, Baay Laay du xutbu, Baay Laay mooy Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ndax moom nabi lu mi la, bindul, jàngul, dégg nga? Ndax démb bindul, jàngul. Wa maa allamnaahu shihra wa maa yanbaghi lahu in huwa illaa zikrun wa qur'aanun mubiin. Kon Baay Laay démb yonent bi Yàlla moo ko ne bul way, yow yellul ngay way, yow dañ laa war a way. Moo tax Baay Laay bindul ay téere, wayul, dañ koy way. Moom laa ilaaha illallaah la ñu wax loolu, moom la ñuy way.